Nga bëgg Sëriñ Babacar bëgg ñaa xarañ loo doomu yaay Aziz Ale Ndiaye bëgg gërëm alama Kumba Jaam
Yaa ngi may ku jara way.
May Fatim Penda gàmmu gi ñëw na, ku ci bëgg Sëriñ Babacar nil nii sa loxo. Bay ma jigéen Njaay lay waxtaane, doomu yaay Matar Diop. Ey mama jërë yi wayal sa way wi. Fii ci Gambia laa koy woowee, fii laa doore dama set, fii laa doore ma def, fii laa doore, fii laa doore. Ndeysaan, fii laa doore ca leen soo jamono boobu xale bu tuuti laa loo doon ndonga mënoo doon sëriñam la ne. Soo dee may bëgg a laajte ma ndey fa guru jatu tàmbeedu mbaa nga laajal ma Lamin Ngom njame naar Asima Seynabu sama dëkk cawaan bi fu ma dem fekk nga ma fa. Dëgg-dëgg fii laa doore Gambia lañam lañam, fii laa doore. Ey woyal sa way, woyal sa way ma fariyaale. Ndeysaan. Fariyaale, fariyaale, fariyaale ñaalu gi naa ko doon jël. Adama Barrow mooy président, son excellence le président de Gambia, Adama, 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 Adama Barrow wooy ma dégg naa koy. Ndeysaan, doomu yaay Amadou Dia Fojeka. Ndeysaan, dama tax ñu naan tey li la Yàlla jox yaa koy jox ñi la yaakaar nga seet sa ko ko seetal teraanga xam na sa ngor yaa yewen gore Ibra Gay. Adama, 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 Adama. Ndeysaan, woyal sa way wi, woyal.
Jërëjëf. Waaw, Pape Sow teew na. Jërëjëf. Saliou yàlla fi mooy sa yaay rakk ji. Wala Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo, sama rakk ji lay woo Modou xarañ Lo, doomu yaay Maxtaar rakk ji. Ay waay, Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo, sama rakk ji lay woy lay ji borom Parcelles Assainies. Sala faali mi ci meero mu sokoro. Kooku mooy Saliou Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo, Ababacar, Ababacar Mbaye ni Mbaye, Ababacar Mbaye Modou Lo. Ababacar, Ababacar Mbaye, Mbaye, Ababacar Mbaye Modou Lo. Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo,
Ci biir oto mu toog, waaye Ama Baldé ñi mel ne Modou Lo. Iba Kane, Ama Baldé ñi mel ne Modou Lo.
Yàgg naa koo wax.
Lan la?
Lan la?
Lan la? Man loolu laay laaj.
Qu'est-ce qu'il y a?
Lan mooy seen problème? Lan la? Ndax jug na ñaari yoon jub si ko, alkaati yee dox seen diggante. Modou génn rek, mu jug génn dabi ko, alkaati yee ci jàpp ba bàyyi Modou Lo ak cortège am ñu dem. Moom Ama Baldé mu ngi nii ci biir oto may seen, waaye tey kenn xamul fooy jaar. Ama wa ngi ci biir. Ama Baldé, Modou Lo, lan la? Ama Baldé neen dafa bëgg ñibbi, dañ ko bàyyi mu ñibbi, waaye gars yi dañu bëgg xaar.
Xanaa léegi jeex na.
Jeex na, li mënatul am.
Mënatul am.
Li foog ñu bëre mu jeex.
Nañu bëre mu jeex.
Nañu bëre mu jeex.
Lan lay wax Luc Nicolaï?
Félicitation Luc Nicolaï and Co, félicitation.
Looy wax Baye Ndiaye?
Albourakh Events, félicitation.
Looy wax ñaari mbër yi?
Dañu woon mënta nekk, waaye nekk na tey Iba Kane. Waaye Ama Baldé ñeme na Modou Lo, lan la? Iba Kane, lu seen problème lan la? Man xaw ma ko, man buur bi ma seenee Ama sigi ba tolloog Modou Lo daw wut si ko, sama yaram dafa daw. Iba Kane, Ama Baldé ngi noonu ci oto ba tey mënut a dem. Quel est le problème?
Dama ne benn benn lay demee.
Salaamaaleykum.
Waaye ba tey nangu ñu bàyyi oto Ama mu bougé, parce que dañuy bañ télescopage aussi, parce que Modou ak ay nitam ñu ngi ci kanam. Moo tax alkaati gambien yi téye leen ne carrément ñii dañ leen di téye. Effectivement li ngeen def Dégg nga, alkaati bi nee na ko fii problème du fi am.
problème du am fii.
Wax na dëgg, wax na dëgg. Stratégie bi ñu utilisé Iba Kane moom la. Waaye Ama wa ngi noonu, maa ngi seen Jacob Baldé. Jacob a ngi noonu toog, waaye Ama wa ngi nii ci kanam, ma jàkkaarloo moom man pour ay sell bu ndaw.
Mais Bour Gueweul.
Ama, sa digganteeg Modou lan la, Ama?
Lamb la.
Ama, man buur maay laaj, yow ak Modou lan la? Ama, man buur géwél maay laaj, yow ak Modou Lo lan la?
Lamb la, lamb du dara.
Lan la, Ama Baldé?
Pape Diouf, est-ce que yëngalul tey affaire?
Yëngal na, mooy yëngal neer yi. Waaye Iba Kane, Iba Kane, Iba Kane, ñëwal ni ak lumière.
Fu mu dem dina ko dégg.
Ama.
Iba Kane.
Waaw.
Borom del baa ngi nii.
Moo yëngal Pikine. Moo yëngal Gambie.
Gambie ko tuddee Lex Pico Paco. Loolu démb laa ko dégg.
May leen ko mu jàll. May ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Pico Paco la, borom Sëñ Ousmane, borom Sëñ Koyata. Ay waay, sëñ bu ndaw ko.
Amul jàmm, kenn du am jàmm.
Ci digganteeg Modou Lo lan la, Ama? Ama, yow Modou Lo lu ngeen Laa ilaaha illa, sequ leen jàmm.
Amul jàmm, kenn du am jàmm.
Ama Baldé dafa mel ni sequl ak jàmm Modou Lo, Iba Kane. Ama, yow Modou Lo, lu tax sequl ak jàmm, lan la?
Seq nañ jàmm, papa. Lamb la rek.
Ama Baldé ñeme na Modou Lo, lam ko waxoon, Iba Kane.
Loolu dafa leer, lañ si Pico Paco. Lañ si Pico Paco.
Dëgg la. Moo nekk noonu, borom ndel bi mu ngi noonu. Ama Baldé ngay dem. Ay waay, maa ngi seen Jacob Baldé. Ay waay, Jacob, lan la? Ñu ngay dem wax kër Ama Baldé.
Pape Diouf, est-ce que tey yëngalul gars yi?
Moo yëngal neer yi.
Moo yëngal neer yi.
Pape, démb dañoo jàkkaarloo, mu ne ma buur, sama yaram moo yëgi way.
Dëgg la.
Waaye tey la mu waxoon def na ko, Iba Kane. Cortège Ama Baldé mooy nekk di dem noonu. Borom Lex Pico Paco, ki Gambien yi tuddee Lex Pico Paco, waa Sénégal tuddee ko borom ndel bi, le fils de Falaye Baldé.
Face to face jeex na.
War ndeysaan, jeex na Sénégal.
Face to face jeex na Gambie.
Jeex na Gambia.
Face to face jeex na
Li ci des mooy le 5, Iba Kane.
Le 5 novembre.
Runkum daje.
Daje.
Neex bëre.
Bëre.
Naqari bëre.
Xeex.
Siburu bëre. Choléra bëre. Tuberculose bëre. Sa maam gaañu bëre. Sa bàjjen bëre gaañ bëre. Sa nijaay gaañu bëre.
Bëre.
Neex naqari, Ama Baldé runkum daje le 5 novembre fële ci arène nationale, incha Allahu rabbi. Oh my brother, maa ngi laa siyaar.
Foo koy def?
Kii teraanga ji dañ ma ko jox.
Ku la ko jox?
Dama am sama xaritub gendarme, il est sous l'anonymat, bu nekk fii ci palais Gambia.
Nekk un élément de la gendarmerie nationale, di ma teral. Keroog ñu ñëw ci palais bi, mu ànd ak man buur géwél, ubbil ñu, teral ñu, di nitu sport, di ko xam ne lamb rek lay dund, di doomi Sénégal, ñu affecté ko fii Sénégal, fii Sénégambia, mu ñëw auprès de son excellence le président Adama Barrow, di def liggéeyam. Kon Iba Kane, à vous la tête. Li ma waxal na.
Man buur géwël.
Iba booy, dama leen di rey, dama leen di rey.
Sénégal temps yi.
Booy yu ndaw ndawaan, dama leen rey, nañ ma moytu. Man yow laa fi bàyyi ak Abou Ndour. Mais grand woo ma.
Li nga naan moo ne moo loo ñëw. Loo observé noo ko def? Maalaw nee na su arrière di ngeen koy door ba muy la. Maalaw nee na su arrière di ngeen door ba mu daal. Yow say wax yow Modou Lo loo gis mu def? Waxal ko sa bopp. Door Modou Lo ba mu loolu la wax. Waaw, ma ñeme nga Modou de, ñeme nga Modou de. Dama la instant yi loolu la ñuy installé, loolu la gis. Ma ne dama la instant yi loolu la ñuy installé. Yàlla rek laa lay wax, yàlla rek laa lay wax. Loolu la gis. Dafa mel ni am na am na. Ah, mais kontaan naa ci yow. Jules Baldé moo tax nga wax nag, moom mooy sama waay, mais yow doo sama waay. Jules mooy sama waay. Ak Père Ba Modou Lo doo ko.